Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikh, uhduri lana fi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Wa baad. Soppey Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp, di ci jiital présidente Seyda Khadim ak secrétaire am Cheikh Saloum, di leen joxloo nuyoo bi suñu sëriñ ci fi ne, nga xam ne ay sëti Cheikh Ibrahima lañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wàcce seen i wàccuwaay. Macha Allah, di ñëw ak yéen seen darsa altine bi muy Jawahiru Rasail bi nga xam nañ koy siq waxtu ne. Ñi tolloon nag ci wasaaya thaniya wala ishrun, 22, nga xam ne defe naa bii moo ci sunu ñeenteeli dars, te leetar bi Baay joxoon Omar Lo bu Lamaram jeexagut. Waxoon Sëriñ Omar Lo ne ko leetar bi tegal ma ko ci loxool Amadou Thiam, mu faxe taalibe yëpp jot ci, liggéeyëpp taalibe yëpp jot ci. Nag mbóot moom moo nekk di dox ba tey, moo waral ñuy firi leetar bi. Baay ngi doon wax ci wàlli tariqa Seydi Ahmad Tijaani ak li ci Yàlla dëxëñ ci biir tariqa boobu, li mu wax ci wàlli wayjur Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ci foofu la dalee tey. Yow mi ma topp, maa ngi ci 55e page, page 55. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne: iyaakum, maa ngi leen di moytandikuloo, summa iyaakum, topp maa ngi leen di moytandikuloo, wa uququl walidayni, ak dëngee ñaari wayjur, bokku ci tariqa bi, wa suul adabi, ak ñaawee teggiin, maahuma, ànd ak ñoom ñaar, wa saayu, ak dox, fi kulli ma, ci lépp loo xam ne rek, yuxayiru, dafay soppi, dafay changer, yaani ceeñ, xaatirahuma, seeni xaatir ñoom ñaar. Loolu lu daje la ci tariqa bi, ndax léegoo léeg nga gis koo xam ne Yàlla daf ko dugal ci tariqa bi, way juróom duggul, mu bëgg a wane ne moo kawe way juróom wala yu mel noonu. Déedéet, ndax alamul ashbaax nga nekk, dégg nga, balaa ngay xam yëf yi te ki la fi indi, kooku dafa yeyoo njukkal bu baax a baax. Moo tax Seydi Ahmad Tijaani tariqam bi, Cheikh Ibrahima ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: innal jannata, naka aljanna, yujadu, danañ ko, danañu am, danañu jot riixuha, xetam, min masirati 500 aamin, ci doxab 500 at. Pour nga mën a jot xetuk aljanna rek, man ngaa dox 500 at te xet gi du la xeeñ. Te nag wala yajidu, du am mukk raihataha, xetuk aljanna, xet gi la wax de, waxul sax dugg fa, aaqin, aji dënge ay way juróom, wala qaati rahmin, du caageen dog katok mbokk, koo xam ne dafay dog mbokk. Ñaar yi kenn ci ñoom du xeeñtu xetuk aljanna. Ñaar yi nag ba wëree jamono ji tey, surtout ñun ndaw yi, dafa bëri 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 bëri. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf si strict lool. Cheikh Tidiane ñaar rek la aaya tariqam bi, ñaari nit képp la aaya tariqam bi, mooy kuy tux ak koo xam ne dafay dëngee ay waay juróom. Ñaar ñi Cheikh mu ne fu ñu laajee tariqa bi bu ñu leen ko jox. Laaj nañ ko sax ne ko ah kuy sàng naan sàngara, mu ne kii naan xam na ne li muy def baaxut, mënta ànd ak tariqa bi, waaye kii tux fa foog ne li muy def garaawut. Te Cheikh Tidiane mu ne at tibbu xaraam, cigarette dafa xaraam. Léegi nag nga gis kuy wax ne moom ab tijaan la te cigarette bi du jug ci gémmiñam gi, xaw ma kan mooy sëriñam, waaye du Cheikh radiyallahu anhu. Mu ne wa qaala, wax na alcheikhul xatmi Tijaani, Cheikh Tidiane mooy wax, bàyyi nettali na Cheikh mu ne: man lam yaburra, képp koo xam ne baaxut, baaxewut, walidayhi, ñaari way juram, laa yuyassiru, buñ ko yombal, lahu, ñeexal ko, suluku hadihi tariqati, dugg ci tariqa bi. Ku baaxut ci ay way juram, buñ ko yombalal ñun sun tariqa bi. Bu ko laajee buñ ko ko jox, dañ ko wax ne na dem dabu ji, dégg nga, ngërmandel ay way juram, parce que bu way jur yi gërëmut, loo mën a def ak ci loo mën a nekk ci tardement rek ngay ne, waaye dégg nga ko du mën a nekk. Ànd ak ne wàllu diine islam, wàllu jaamu Yàlla, mën nga cee nekk sax si loo xam ne way jur yi xamuñ ko, waaye nag bu mu tax nga dëngee leen, dégg nga. Toujours ma nettali ko koo xam ne Waaye juróom daf ko waxoon ne ko xaw ma kenn de, waaye dégg nga yow moom boo ànd ak Baye Niass naa la baax. Waaye ndigam xam na ne ànd ak Baye Niass du lu bon, jaamu Yàlla rek la, moom mu laqatu dem ànd ak moom ba pare mu ñëw gën a baax ci waay juróom yi, gën a baax, gën a mën a jaamu Yàlla, gën a demet. Dégg nga, waaye juróom yi dafa dem seetlu loolu ba yàgg mu ne ko ah yow de fi nga dem nii war nga faa yóbbu kon sarak yi. Yaa ngi dégg, kon kooku uutee naag ki nga xam ne dafay dem bëgg a taxaw woon ay waajuram, te loolu man gis naa ko ci suma bët. Koo xam ne dafay taxaw woon di imposer ay waajuram, woon leen ne maa ngi ci lii, nekku leen ci lii, yéen nangam du leen dara ak yu mel noonu. Te loolu Cheikh Tidiane ne képp ku ko def booy ootee na maay sa sëriñ, duuma sa sëriñ, te ku nekku taalibe Cheikh Tidiane mënoo nekk taalibe Baye Niass radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim mu ne, sëriñ mu ne wa aleykum, maa ngi leen di dénk bis sa ay ci dox fi kulli maa yurdihuma, ci lépp luy gërëm loo way jur yi rek na ngeen ci dox. Xeyra shirk billah, lu dul bokkaale Yàlla. Bu fekkee nag way jur wi daf lay sant loo xam ne Yàlla bëgg ko, bu ko def de. Su fekkee da ngaa bëgg a dem ci lu Yàlla bëgg, mu bëgg la koo tere te moom xamut, dégg nga ko, bu ko topp ci loolu de. Yow demal ci li Yàlla bëgg, waaye bu mu tax nag nga ñaawal xorma sa diggante ak moom. Dégg nga, macha allahu, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax mu ne xayra shirk billah. Wala mu ne qaala taala, Yàlla mu kay mu wax na ne wa in jahadaka, buñ la jihaatee, yaani buñ waxeeg yow, ala an tushrika bi, ci nga bokkaale ma man Yàlla, maa ci loo xam ne laysa laka déddi ñeexal la bii ca jëf jooja ilmun xam-xam, fala tuti'huma, bu leen topp de. Da ngaa bëgg a dem jël wirde tijaan, waaye jur yi ñu ne bu ko jël, bul taxaw ne leen dama koy jël by force, mënu leen ci dara parce que lii de déedéet. Wirde tijaan jaamu Yàlla la, demal nga jël ko, waaye nag bu leen ci ñaawee ay ding ding wirde xaadir, wirde nangam, wirde nangam, parce que la ko Serigne Touba waxe woon rek, wa kullu wirdin yuridul murida ila, dégg nga ko, xadaratillahi walan yaxiida, ba mu jeex. Wirde wu ci gis rek ci Yàlla la jëm. Kon ndem ci Yàlla la jëm, bu fekkee way jur dafa taxaw bëgg a dox sa digganteeg loolu ngir dara, yow bu ko ñaawee teggi hin, waaye bum la ko taree def, ndax jaamu Yàlla. Looloo tax ay alquran bi lu mel noonu lay wax, parce que lam lay digal moom ñàkk ci xam-xam moo tax mu la koy digalee noonu, waaye bu ci amoon xam-xam du la ko waxee noonu. Loolu suratu Luqmaan la, ay 15 muy 15. Bàyyi ne wa alal muridi tijaani, war na taalibe tijaan bi an yaburra walidayhi, muy baaxee ay waajuram, ala qadri wusihi, dégg nga ko, ci kembu yaatuwaay gu wërsëgam. Ndax fa inna taatahuma, ndax topp ñaari wayjur, sababun, loolu day sabab la li falaaxil muridi, ci texik taalibe. Taalibe du wut ne takkaayu rek liggéeyal sëriñ bi ak ka am solo, ndax Cheikh Ibrahima radiallahu anhu waxoon na ne laa yanaalu ma indana illa bisidqi wal mahabba. Kenn du am li nekk fi ñun lu dul ci bëgg ak dëggu, te bëgg ak dëggu moo la yóbbu ci liggéey. Te man istaxdamnaahu qaddamnaahu, kuñ liggéeyloo rek daañ la jiital. Su ko defee loola, bu fekkee ne da nga cee boole ñaawee teggin say waajur, du dem de, affaire bi du dem. Waaw, bàyyi mu ne fi tariqil iradati, ci yoonu coobare nag. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aljannatu taxta aqdaamil ummahat, aljanna mi ngi coroon ndëggu ndey yi, ndëggu wayjur yi. Wa iyaakum, maa ngi leen di moytandikuloo wa laanatu ak móolu alayhima, ci ñoom ñaar. Booxum kii paa bi ni ma sonnalee, mère bi moom dafa soof, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mooy mu ngi leen koy moytandikuloo. Wa fil xadis, ñëw na ci xadis ba tey, bàyyi mu ne xadis yonantu mu ne laana allahu, yal na rëbb Yàlla man koo xam ne laana walidayhi, dafa rëbb ñaari waay juróom. Ku rëbb sa ñaari waay jur rek, yal na Yàlla rëbb la, te buñ ko ñaanul sa Yàlla dana la rëbb. Dégg nga ko, te doy na roy rek, doy na roy cheikhul islam mi nga xam ne moom la ñuy roy, ni mu fonkoon ay way juróom ak ni mu meloon ci ay way juróom. Bëggul sax doomam yi maame, dégg nga, baayam muy maam Alaaji Abdullahi Ñas. Bis doom yi wax nañ ko ne ko baay, ñun day ñoo la gën baay. Xam nga lan la leen waxam ne ah yéen a ma gën baay, waa xaar leen ba seen baay indi fi ku mel ni ki fi sama baay indi. Yaa ngi dégg wax ji bu baax. Kon xam nga ne Cheikh Ibrahima noonu la, Seydi Ahmad Tidiane mii sunu sëriñ, dégg nga, dafa fonkoon ay way juróom ba waay juróom yi demee, benn magam bu jigéen, Cheikh daf ko daan amee ravitaillement, maanaam dépense am daaw manqué. Ba Cheikh weer wi mu génnee àddina, weer woowu dig la ne pour ñu yóbbu dundi kooku, dégg nga ko, balaa Mu ngi noonu. Seydi Ahmad Tidiane noonu la ci meloon. Kon nag képp kuy dëngee ay waajur, ko mu kuy sa sëriñ waay du Cheikh Tidiane. Baay mu ne wa maa hada, ànd ak lii yëpp, kullu lépp, fa yajibu dana war alal muridi ci taalibe bi as-safaru tukki ila man huwa jëm ci ki nga xam ne moom kaamilul asri mooy aji mat ci jamono. Dégg nga, tukki ak foo mën a dem pour jàppi aji mati sa jamono. Lii nag dem jàppi ji ci ki nga xam ne mooy aji mat sa jamono, firikat yi nga koy firee nu ne, taaliq bu ne, waaye man sama taaliq ci loolu mooy ku la doy pour mu jiitale ci Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy aji mat sa jamono. Ndaxte muqaddam yi nga xam ne ñooy muqaddami Cheikh Tidiane yi, kenn ci ñoom amut, kenn moo fi am mooy Cheikh Tidiane. Saahibu hada tariqati jaddi rasulullah wa ma ana illa muqaddamun fii. Borom tariqa bi mooy sama maam yonantu bi, man muqaddam dong laa ci. Te Baay radiyallahu anhu wax nañu ne tariqa bi benn sëriñ la am, cheikhu Tijaani, cheikhu turuqi qablahu wala tariqata baadahu wa cheikhu tariqatihi ila yawmi alqiyama. Mooy sëriñub tariqam bi ba buftu gi di wal. Cheikh Tidiane mooy sëriñub tariqa bi. Kon nag bu fekkee dañ la leen nga uti kaamilu asri, dégg nga, yow nga ñàkk a dégg wax ji, yow ki nga dégg mu wax ne sama sëriñ mooy kaamilul asri, yow boo ko weddee déggoo Yàlla di, boo ko weddee déggoo Yàlla. Su la ne sa sëriñam mooy kaamilul asri, ne ko man tam sama sëriñ mooy kaamilul asri, ba xam yow sëriñam moom ak sa sëriñ yow ndax dañoo existé ñoom. Ay existé wuñ di, kenn ci ñoom a existé wut. Fayda bi benn sëriñ la am mooy Baay, tariqa bi benn sëriñ la am mooy Cheikh Tidiane. Keneen ku dut ñii ma la limal taalibe nga ma ci nga ci mën a do, te sa taalibe gi bu dëggoo rek nga di waaja. Waaw, loolu dafa baax ñi di ko leeral bu baax a baax a baax, dégg nga. Waaye dégg nga di mer ci benn waay ci kawam ngir ne mi ngi insister ci ne sëriñam mooy kaamilul asri, jërut mer. Bàyyi mu ne war na la nga dem ci sa kaamilul asri lil axdi anu ngir jàpp ci moom, wa ta'addub ak yaru bayna yaday ci kanamam, dégg nga ko. Dégg nga mu ne donte danga cay uteeg sa ay way jur, waaye bu mu tere nga dem ci. Dégg nga day mu ne waqat ruwiya solof nañ ne anna sariya saqati, naka sëriñ boobu ñuy wax as sariyu saqati, amara digal na al junaydi yu al junaydi, imaamul junaydi, bi amrin ci mbir, wa amarahu digal imaamul junaydi waliduhu baayam bi amrin ci mbir, fa qaddama imaamul junaydi daal di jiital ma amarahu la ko la digal na ko bii ci moom al cheikhu sëriñ bi. Dégg nga ko, te xoolal sëriñ saqati mooy sëriñu imaamul junaydi, te imaamul junaydi baatu junaydi xam nga lan lay firi? Géej gu mag. Dégg nga ko, sëriñ yu li muy firi mooy géej gu ndaw. Dégg nga ko, te sëriñ saqati nijaay imaamu junaydi la. Yaa ngi dégg, mu digal ko bàyyi junaydi digal ko mu dem jëfi la ko sëriñam digal. Dégg nga ko, ba mu paree door dem def li ko baayam digal, teggiwut kenn ñoom digal, waaye xam na ne ki nga xam ne mooy yar sa ruux gi, ruux bu dund jëmm du mën a dund. Wa kaana nekkoon na yaqulu di wax ne maa azanna ni jortuuma woon ne rabixtu danaa tonoxu illa bi zalika lu dut ci jëf jooju ma jëf ma def. Man musuma yaakaar ne dinaa am bénéfice lu dut ni ma defee jëf ji nii ma defee ko. Waaw, bu ma jiital, bu ma fi bàyyoon liggéeyu sëriñ bi rek naan damay defi ji dara, mën naa demee neneen, waaye jiital gi ma jiital liggéeyu sëriñ bi dootu ci teg liggéeyu waajur bi, xamoon naa ne loolu danaa ci am bénéfice. Moo tax ñu dem ba imaamul Junaydi doo dégg sax sariyu saqati lu bëri, ñu bëri xamuñ ko, waaye imaamul Junaydi ñëpp ko xam. Dégg nga, mu ne li anna cheikh naka sëriñ huwa alwalidu ruuxaani yi, moom mooy way juru ruuxu, yurabbil murid dafay yar taalibe, wa yuraqihi di ko éegal, xatta yarudduhu ba keroog mu koy delloo ila aslihi ca cosaanam. Te loola bu ko taalibe amut, dégg nga, mooy dundam gi amut benn njëriñ. Dégg nga, moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon na ne man lam yanal maarifata arrahmani amaaruhu daat mada zamani. Dégg nga, ku amut xam Yàlla rek sa dund gi dafa sànku. Mu ne wa yaqulu sëriñ ba wax taaliba ba lawu ñeel ko ne ko haa jàppal anta yow wa rabbuka sa borom, haa mi ngi anta am yow wa rabbuka ak sa borom, yaa ngi sa borom a ngi. Li zalika ngir loolu sëriñ bi def noonu kaana moo tax mu nekk xaqu xaqe sëriñ bi akbar di gën a màgg. Kon nag way chanibul baxi na ngeen teet mbewte baaxut, bew baaxut.
Wa aklu amwaali naasi, ak lekk xalali nit ñi, bi xayri tibi nafsi, ci lu dul seen teyug bakkan. Na ngeen moytu loolu. Waaw, wala xaqin sharciyin, te duut tam xaqu sharia, misal al xasb, comme lu mel ni agressé, te mooy lu mel ni nax nit, wa taadiya, dégg nga ko, ak jeng dëngee rek, mooy naxaate, ci xeetu naxaate rek taadiya, wal xiyaana ak wuruj, yëpp ci xeetu naxaate la, wal xadiya ak wuruj ba tey, wa saraqa ak sàcc, wal xaraaba, dégg nga ko, moom tam ci xeetu naxee la rek. Moom xaraaba yii mu la lim yëpp ci xeeti naxen la, dóor, xaraabatu ak dóor, dégg nga ko. Waxdaru, na ngeen moytandiku muaataatu jamii al muharramat, di xët yu xaraam yi yëpp, al kabair yi nga xam ne yu mag la, min ha ci moom, wa saxaayir ak yu ndaw, maa dahara, lépp lu ca feeñ, min ha ci moom, wa ma batna ak la nëbb. Wa min akthariha, la ca ëpp nag, fi hada zamani, ci jamono jii, ar riba, mooy lekk lu daganut, mooy riba. Te qaala, wax na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi: laana allahu akila riba, Yàlla rëbb na aji lekk riba, wa mukilihi, ak kim koy lexal sax, wa kaatibihi, ak ki koy bind, wa shahidihi, wa shahidayhi, ak ñi koy seede. Zahabu, wurus buñ la koy lebal, bi zahabi, fayal wurus, wal fiddatu, xaalis buñ la koy lebal, bil fiddati, faye ko ci xaalis, wal birru, mbaax, bil birri, ci mbaax, wa shairu, pepp, bi shairi, ci pepp, wa tamru, tàndarma, bi tamri, ci tàndarma, wal milxu, xorom, bil milxi, ci xorom, mathalan, kem, bi mathalin, ci kem, sawaan, emo na ca, bi sawain, ci emo, yadan, ci loxo, bi yadin, ci loxo. Waaye xoolal àll bi biñ xoolal li may wax nii, àll bi dafa bëri lool, te ñoom loolu sax ndeysaan boo gisee dafa leen di dimbale lool ndeysaan. Dangay gis ku rey aw nagam ci àll bi, jamono ngi jafe lool, kilo bi jarut lu dul 2000, mu ne kum neex nga peese, bu ne wàccee nga fayee ma kilo 4000. Xam nga ne loolu daganut. Ah, wala mu wóor la ne lii, dégg nga, kilo bi naka laa ko mën a waxee sax, 2 kilo gerte yi jënd na sax ba 3 kilo, nga ne benn kilo bi 2 kilo gerte nga ma koy fayee. Yooyu yëpp moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama doon wax lii muy wax nii, dégg nga. Kon nag fa ida xtulifat, ne uute na, al awsaafu, melo ya, fa bàyyiu, jaay leen, kayfa shi'tum, lu leen soob. Melo yi bu ñu uutee nag, lim ci jublu, dégg nga ko, mooy ni yow xaalis nga xamee, pepp nga bëgg a jënd, xaalis bi feesut sa loxo bi, waaye lañ la war a jaay si pepp, xam nga ne war naa ëpp loolu, dégg nga ko. Yow sax da ngaa amee pepp waaye da ngaa soxla gerte, loolu soxla la, du ne dañ laa propagande wala dañ laa kii si ñàkk pepp, ci ñàkk kii. Ngeen dem da ngeen waxaale ba juboo, waxaale ba juboo, maanaam affaire bu dee waxaale ba juboo la rek kii la. Waaye koo xam ne yow da nga daf laa wóor ne boo ko dikkalee ci temps bi dana jëflante yow ci ñàkk pexe, nga jëflante moom nam la neexee, loolu diine nangu ko. Loolu dañ ci bàyyi xel bu baax, dégg nga. Mu ne alxadis, parce que xadis ja: wa aleykum, maa ngi leen di dénk, bi muraati xuquqil ixwaani, ci sàmmwante xaqi bokk yi, wajtanibu, na ngeen teet, idaayatahum, lor leen, wa tadyiu xuquqihim, ak néewal seeni xaq, suufel seeni xaq, wa taxyiri xawaatirihim, ak soppi di changer seeni xaatir. Fa inna dalika, naka loolu, bàyyi ne wallahi maa ngi gëñ ci Yàlla, bàyyi nag lépp lum gëñ nit war na cee bàyyi xel. As summu naaqi, tooke buy dog la ca saasa, wal halaakul mubiin, te xalkande ju bir la. Aazana allahu, yal na musal ñu Yàlla, min zalika, ci loolu. Mu ne qaala, wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne al muslimu, jullit, man mooy ka nga xam ne salimal muslimuuna, jullit ñi mucc nañ, min lisaanihi, ci làmmañam, wa yadihi, ak loxoom. Jullit mooy ki jullit ñi mucc sa làmmañ ak sa loxo. Baay radiyallahu anhu daana wax mu ne Sénégal kenn gënut leen, bu tawutoo nettali. Fuñ toog rek ku nekk mu ne yëg nga diw lim defam, diw de lii ak lii la def, diw kay yow diw mi nii, diw bi da ngaa foogoo ne nii la mel, diw mi nii nangam nangam, laa ilaa, diw dañ koo jàpp. Yooyu rek la ñuy ne, te kay wax loola moo ëpp diw moom problème téeméer yoonu junni. Yooyu rek yaa nettali rek, nettali rek, ni ko imam Cheikh daan waxee. Yow yëg nga ne diw dañ koo jàpp, diw dafa def lii de, diw nangam nangam. Imam Ahmad, Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, ba mu daan ba muy firi xadis boobu dafa wax mu ne Maanaam jullit dëgg mooy ki jullit ñi mucc sa loxo ak sa làmmañ. Mu ne waaye loolu doyut de. Ki waaw, ki jullit ñi mucc ci sa loxo ak sa làmmañ, mu ne waaye war nañoo jëriñu ci sa loxo ak sa làmmañ. Koo xam ne dañoo mucc ci sa loxo ak sa làmmañ, war nañ cee jëriñu. Sa xam-xam war nga leen cee mën a jox, nja li nga xam war nga leen cee mën a wax, laaye leen ci biir. Dégg nga mu ne, dégg nga, kullul muslimi, bépp jullit, xaraamun, lu xaraam la, alal muslimi, ci mbokkam jullitam ma, damuhu, deretam. Te billaay léegoo-léeg nit sosal nit façon yi sos yoo xam ne yonent bi ma soo koo def kenn ci soxnaam yi, ñii ne Aïchatu la. Am ko romb rek, ni ko sama sëriñ Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop doon nettale, mu ne xam nga boo jàngal nit dara da nga ko koy jegee lal ba mu jege ko. Mu ne yonentu Aïchatu toog, mu mel ni rek ndaw si dafa romb rek, Aïchatu ne kii de make-upam bi, kii de make-upam bi nangam, xam nga make-up, waaw, wala kii de ni mu tagaloo nangam. Yonentu ne ko taflil, mu taflil rek deret génn. Yonentu ne ko yaa ngi koy lekk, sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga kon dëgg-dëgg tey boo xoolee lii ni mu bëree ci àdduna bi dafa ëpp. Deretu nit daf laa xaraam. Léegoo-léeg nga tooñ nit wala nga wax ci moom façon wax yoo xam ne moom fu mu toll deretam mi ngi koy xeeñ ngir li nga ko waxal. Dégg nga ko, ñaata nit ngay fekkee ci kaso gi ñu tëj leen te defuñ dara, ne waxal luñ deful rek bañ tëj leen fa. Wa irdihi, ak deram, ku yàq deri nit ba xajatut ci koñ bi, te wallahi yow moom di ko yàq moo la gën junne yoon. Cheikh Ibrahim mu ne yonentu wax na ne nañ moytu loolu. Wa maalihi, ak alalu nit, wa maaluhu, ak alalu nit. Dégg nga, ngay jëf ci alalam nu la neex te ci ay tappale kese. Baay daana wax radiyallahu anhu, wala ñu ne benn sufiyanke moo ko daan wax, dégg nga, njàngam tubaab moom du lu dul buñ la dénkee 20 nga wàññi si juróom te kenn bu mu ko xam. Loolu rek la. Yal na Yàlla dimbale ñu bu baax a baax te tënk ñu ci yoonu njub. Dégg nga, mu ne kon ittaqu zulma, na ngeen ragal tooñ, ndax fa inna zulma, tooñ, zulumaatun, ay lëndëm la yu lay tere gis yoon bu la yóbbu aljanna yawmal qiyaamati, keroog bés penc. Waaye mu ne qaala Cheikhul Xatmi Tijaani, Cheikh Tidiane wax na fi baadi wasaayaahu, ci yenn ndénkaane mi. Cheikh mu ne wa iyaakum, maa ngi leen di moytandikuloo, déggal Cheikh de, summa iyaakum, topp maa ngi leen di moytandikuloo, an yuhmila, bay neenal, ahadukum, kenn ci yéen, xuquqa ixwaan yi, xaqe ay bokkam, xaqe ay bokkam. Waaw, nga toog rek, ah, sama mbokk yi de nangam, sama mbokk yi laa la xam doy na. Yaa ngi dégg? Mu ne ndaxte min jalbi ma, waaw, min jalbi mawaddatin, ci xëcc mbëggeel, faxe noo doxalee bañ bëgg la, aw dafa madarratin, wala nga fegal leen lor. Koo fekk muy jëw. Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu, doomi Baay, mas na koo def ak benn rakkam. Toog rek, mbooloo mi bëri ci salle bi rek, mu oo rakk ji rek na ko kañ dugg ci biir, kañ dem, dama kaay ma gis la. Mu ne ñu dem ca biir, mu ne ko defewu ma la dara, dama gis ne buñ duggee nii ñaaroo ñun ñaar, ñeneen nit ñi dañuy wax ci seen xel yi ne hii ñaar ñi ko dugg seen diggante yaa ciy des de, ñaari mbokk yi juboo nañ de. Mu ne kon ay mbokk dañuy, dégg nga ko, macha Allah. Waaw, li ñu tooñee suñ mbokk si ñu ak ci ñu gisee, dégg nga ko, loolu la. Kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne nga fegal leen lor, aw i'anatin, wala ndimbal loo mën nga di leen ko dimbale, dégg nga ko, ala kurbatin, ci, dégg nga ko, kurba mooy lu mel ni jafe-jafe, dégg nga ko, loo xam ne dal na leen. Fa inibtala, ndem nattoof na leen, bi tadyi'i xuquq, fa inibtala, ndem nattoof na la, bi tadyi'i xuquqil ixwaani, ci suufeel xaqi mbokk yi, yow na la wóor ne ibtala, nattoo nañ la, bi tadyi'i xuquqil ilaahiyati, ci suufeel xaqi Yàlla. Képp ku suufeel xaqi mbokk mooy yow yaa ngi suufeel xaqi Yàlla. Moo tax xaqi mbokk, dégg nga, dafa am solo lool lool lool. Nañ koy bàyyi xel bu baax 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 baax. Léegoo léegi nag nit bëgg laa bàyyiloo say bokk, dégg nga ko, te bu boobaa moom ma la ko bëgg a bàyyiloo sax ma nga jàpp ay bokkam, bu ko kenn nangu. Waaw, ku la naan sa mbokk nangam, sa mbokk nangam, gaaw ko fere ne rek mu gaaw. Mu ne wallaahu, Yàlla, fi awnil abdi, mi ngi ci ndimbalal jaam bi, maa daamal abdu, feek jaam bi mi ngi sax, fi awni axi, ci dimbale bokkam. Jamono ji nag dafa jafe, dafa doy waar de, waaye nit ñi dund ci jamono ji ñoo doy waar, parce que nit ñi ñooy jamono ji. Waaw, day gis mbokk moo xam ne dafay sonn ci ay bokkam, sonn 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 sonn, dafay toog rek mu mel ni mës a def dara. Te nag Baye daf daan wax mu ne nit ki mooy nit ki de. Waaw, feek gisut boppam ci mbir rek nekku ci.
Waaw, mu mel ni mësoo def dara. Wala nit ki nekk ci jamono ju neex, jamono ju neex, di dimbalante ay bokkam, xëy rek jamono mu bëgg ko jàllar bi, dégg ko xaw ci weneen yoon, mbokk yi mel ni musul leen a defal dara, te mënoon nañ ko suturaal, ndax ñey xawi suturaam sax am na ñoo xam ne moom moo leen gën junne yoon. Loolu kenn xamut ñaata yoon la xam. Bu boobaa nag loolu man gis naa fi ay nit ñoo xam ne dañuy dem bitim réew, toog fa ne dootuñ ñëwati. Ngir lan? Dañoo daan dimbale seeni bokk, dem ba yàgg mu mel ni jafe-jafe dafa am wala lu mel noonu rek, mu mel ni mësul leen a dimbale. Loolu tam mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Loolu dafa aju ci loolu. Mu ne woon maa qaala, bokk na ci la wax na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi, dégg ko, li Cheikh Xatmi Tijaani. Yonentu bi bokk na ci li wax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko: qul, waxal, li asxaabika, ci sa taalibi, laa yuzi, bum lor, baaduhum, lenn ci ñoom, baadan, lenn, ndax fa innahu, lorante goog ñuy lorante, yuzi nii, daf may lor, maa yuzihim, li leen de lor. Kon digam Cheikh Tidiane, yonentu bi wax na ko: waxal sa taalibe buñ lorante, ndax lorante gi ñuy lorante daf may lor man tam. Waxuma jullit, nit sax, nit sa nit aya waraloo dox ci lor doomu aadama, waxuma la ak jullit, waxuma la ak taalibe Seydi Ahmad Tidiane. Loolu nañ ko moytu bu baax a baax a baax. Dana Yàlla may ñu dégg ak topp. Lépp lu ci leer ci baay mi jàngalee ci la may jiitu ci noppi dégg la.